Rek quoi. Mais ñun dañoo war a focus ci lii ñi nga xamante ni mooy ay xaritu Aziz Dabala, ñi nga xamante ni ñoo trahir Aziz Dabala ci ay mbir yu ñàkk fayda. Xam nga, billaay wallaay, bis mu jour ma njëkkee dem Europe, mu wàcc Bruxelles 6 heures du matin. Affaire bi daal, ma ne sama rêve Europe lii la.
Maa ngi jégalu de, tonton AB Betty, yéegalal ami, dañ ko wàccee, yéegal ko. Ko wàccee, yéegal ko.
Ok.
Ko wàccee ami.
Waaw AB, dafa am lu ma la bëggoon laaj rek, damay wàccaat.
Dafa am lu ma la bëggoon laaj.
Waaw, dama ne ndax buñ la yónnee xaalis, soo ko retiré, ki la ko yónnee da koy xam?
Waaw, dama ne ndax Buñ la yónnee xaalis, soo ko retiré, ki la ko yónnee da koy xam?
Jël naa
Ria, je pense que Ria boo retiré day def message.
Ah, d'accord.
Je pense que Ria boo retiré day def message. Je pense que Ria boo retiré day def message.
Bien sûr, boo retiré que ndax Ria da koy xam wala nit ki?
Dëgguma.
Day laaj ndax ki la yónnee da koy xam wala Ria.
Ah, en tout cas man su ma retiré xaalis.
Non, wax ma lool, dama ne comme tey man su ma la yónnee woon xaalis, yow boo ko retiré,
Non, wax ma lool, dama ne comme tey man su ma la yónnee woon xaalis, yow boo ko retiré,
est-ce que man damay gis retour bi?
est-ce que man damay gis retour bi?
Est-ce que man damay jot message man mi la ko yónnee wala?
Est-ce que man damay jot message Man mi la ko yónnee?
Ah, man de boobu xaw parce que Ria man ni ma ci utilisé bariwul.
Man du ma utiliser Ria moom.
Ni ma utilisé Ria bariwul quoi. Des fois dañ ma ciy def ay transfert rek. Mais Ndeye Khady daal, en tout cas woo na Nabou Leye ne ko: Nabou, man dama yónnee Aziz Dabala te boobu lay réagirul, te dama xool ma Aziz Dabala te ma ko jotuma ko. Ci la Nabou Leye nag dafay tey porox ndollu woo sëru Aziz Dabala bi. Loolu moo indi porox ndoll bi woo, parce que man Ndeye Khady Bambara xam naa ko bu baax. Ndeye Khady dama ko xam, xaritu Nabou Leye la. Mais billaay wallaay, Ndeye Khady jigéen ju mën góor la. Taggu ma ko de, parce que musuma defal dara. Ñoom musuñu ma kenn musu cee ñëw ne ma ah musul am. Mais xam naa ne Ndeye Khady lii fekk ko fii te bañ koy nasit, xam naa ne fekk ko parce que Ndeye Khady ba mu tukkee léegi mu yàgg. Parce que xam nga Ndeye Khady bu demee bay muy yónnee xaalis Aziz, xaalis am na ci lu mu jàpp dëgg.
Tonton AB, dama lay dëgg foofu rek. Gis nga tànn beeru Ndeye Gueye bii paase sax nag, fekku fi Ndeye Khady.
Fekk ko fi.
Man Aziz Ndiaye, Aziz Pata.
Aziz, waaw.
Mu mujjee woowaat Aziz Pata parce que moo doon tëgg tànn beer bi. Bëgg confirmation moo tax ma woowaat ko, parce que dama woo Modou Gueye banlieue production, mu ne ma nekku fi, ndey kii dem na. Ne ma Balla Ndiaye moo ko ko wax. Yàgg na bi mu demee.
Ma ne sànq Balla Ndiaye laa woo.
Ma woowaat Aziz. Si, ma woowaat Aziz après, laajte ko Aziz confirmel ma ko. Moo tax foofu noonu dafa juum, Robinho dafa juum rek, mais ku mu gis du moom.
Dafa juum, ku mu gis du moom. Parce que dama ne diggante ginnaaw raay ak xurunaar ndekki kese ci ginnaaw diggante ginnaaw raay ak xurunaar am na loo xel nanguwu ko. Man sama xel dafa nanguwul la, man sama xel dafa salte. Diggante gin man damay analyser, dama ne diggante ginnaaw raay ba xurunaar dem dafa nekk ji sori na. Ma ginnaaw raay boobu def naa fa lu ne. Raay bi FM ma ne fa njëkk invité émission ndorteel, parce que man Pikine daanaka bi ma fa jógee rek moo fa tax. Mais Pikine ñëpp a ma bëgg, ñëpp a ma xam, parce que jàmm kese laa sekk ñoom ak teraanga, lu ma am bokkoo ak ñoom ñi ma xam. Mais man li ma wax rek, dama ne ay doomi ndeyu Aziz ñoom gàcce lañu war a fanaanoo, moom lañu war di yeewoo. Ndax li tax li gën a métti, li gën a nekk gàcce mooy seen xarit dee wala seen papa ji ñaan wax seen papa Aziz amul woon papa de, amul woon doom de, billaay amul woon doom. Ndax ay doom yi ay béjjënu ginnaaw lañu yor. Ndax tey ku taxaw ñu tudd Aziz Dabala, tudd Laye Ananas, nga défendre Laye Ananas ci kaw Aziz Dabala, xam ngeen kooku mënut a weesu nekk ab jaam dëggantaan. Aziz Dabala man de su taxi laa ko ñëpp mos a xamee, suy ji rek jël kalandoo bi koy yóbbu. Nabou Leye am na ci kaw moto mu ngi koy dawal te Aziz Dabala iñaanewu ko. Ñoom ñaar ñooy ànd seen oto chaque jour di def seeni sinap. Mais xam nga li ma waxoon démb rek, nee naa bëgguma wax Nabou Leye génn ñu ne Nabou Leye deful maam gàcce. Ndax ni ma xamee Aziz noonu laa xamee Nabou Leye, noonu laa xamee Ndeye Khady moom, noonu laa xamee Balla Ndiaye. Moo tax sànq bu ñu waxee dama wàcc suuf rek directement ma compose numéro Balla rek, def sama portable mu enregistré. Ma ne ko Balla nangam ak nangam, mu tontu. Après ci laa woo ambassadeur, ma ne ko ah ambassadeur, man li ma dégg ak li ma wax te Balla Ndiaye tamit xamee ma ko ay fen tamit dëgg neexul, parce que ñoom nit loo sekkul ak moom mënoo confirmer. Sekkuma ak ñoom ay kàcc, ñu may wax ay kàcc wala ñu may waxi fen. Man dama sekk ak ñoom doxali kilifa laa doxee nag ñoom, àndu kilifa laa nanoo ak ñoom.
Ànd ngor laa ànd ak ñoom, ànd teraanga laa àndoon ak ñoom. Dëgg la de, nit ñaa ngi wax nag xam nañ Aziz, dëgg la, parce que Aziz nag daa siiw. Nit ñaa ngi wax xam nañ Aziz nag parce que Aziz nag daa xew. Waaye Aziz ba mu xewlee am na ñu àndoon ak ñoom. Ñu àndoon ak ñoom nag ba muy neex, s'il vous plaît, ba mu àndoon ak ñoom ba muy neex, ba mu naqaree ba muy neex, ànduñoo Aziz. Parce que man mi Aziz bu muy neex fekk ñu ànduñu, parce que man dama yeneen mbir yu moo xamante ni ci laa nekk di ko dox. Aar sax li ma ci yëngu dafa bareetul léegi, mais teew li xew ci biir aar bi wala ci artiste yi xam naa leen, parce que ku dund ak ñoom, nit boo dundee ñoom benn fan, ñi ngi wax Abba Seye. Après man dama am ñoo xamante ni suñ jëlee ci live bi di leen jox, di leen di tudd seen tur sax, ñi ngi leen may promotion, parce que ab simbkat bu daan ngembu di simb, ñu taxaw di ko tudd fii ci panel bi di wax ci moom. Abba Seye waruñu ko sax tudd ci panel bi fii, parce que Abba Seye du dara, parce que jaamu lay ananas la. Parce que bu ñu weetee ñoom ci biir seen biir, ñoom bu ñu weetee, ku ci weet, billaay wallaay, bu téye sa moroom nga gedd, nga tudd Yàlla. Parce que ñoom ni ñuy àndee la, dañuy ànd waxtaanee groupe, bu ñu jógee ku weet wax sa moroom lu ñaaw. Parce que ànd bi, seen ànd yi lii mënu ci mën a ñàkk, ay rente mënu ci ñàkk, parce que ni ñuy dundee moo baaxul, dund bi ñuy dund moo baaxul, moo tax seen ànd yi rente du ci ñàkk. Ana fecckat ak reyante? Fecckat kay fecc dem tëdd lañ ko xamee woon. Bu ñu nee bay organiser ay crime nag di rey seeni xarit ndax yi tukkee passeport, passeport dëgg la, lay ananas day téye passeport, dëgg la. Man soo ko bu ko sopp na bi waxee damay confirmer, bu sopp na bi waxee ne lay ananas day yóbbu ay nit, damay confirmer. Mais nag am na foo xamante ni bu fa duggee dama naan ah, damay freiner, parce que Aziz nit ñi mën nañ koo xam léegi, loolu laay wax léegi rek, parce que Aziz dafa xew, dafa siiw, nit ñi bëgg ko, moo tax nit ñi xam ko. Waaye Aziz avant muy xew dafa àndoon ñu ñoom, afa moom ñoo la àndaloon ci ngor, mooy ñi mu jàppee ay doomam. Aziz dama jàpp ni dafa waroon wax sama jaam yi ma àndal, dafa juum ci communication ba, sama jaam yi ma àndal, parce que bu dee ba nga xamante ni da ngay ànd ak ay nit, formé leen ba ñu taxaw, beneen intrus jóge ci àll ba ñëw di leen jël ñu ànd ak moom, xam ngeen ñooñu yow yaa leen bëgg te bëgguñu la. Aziz foofu la juumee, foofu la waroon a jël recul taxaw xool, parce que man noonu lay doxee. Man su ma àndee ak yow nga def ma benn affaire, defaan benn affaire, dëgg naa bal bi, dootuma ànd ak yow, kenn mënut fa ba ma, parce que man xam naa jàpp, xam naa bàyyi. Doomu aadama dafa war a xam-xam jàpp, xam bàyyi. Mais Aziz xolam bu naas boobu noonu ñu koy tuddal bokk na ci li ko sànq, parce que tey boo xoolee démb Maguette Seck dafa doon énervé ci waxam, su waxee rek day énervé, suñ ko laajee mu énervé. Mais nag booy justifié yaa ngi accusé sa bopp de. Waaw, ñun bu ñu waxee ngay justifié wu nangam ak nangam, yow yaa accusé sa bopp. En tout cas li may bëgg a wax moom, dama koy dolli di ko waxaat. Oui.
Tonton Abe, man dama bëggoon comme yow Balla Ndiaye am nga numéro am, yaa ngi wax ak moom. Man Balla Ndiaye bi muy dëkk ko ñu école boobu lañ xamante woon, si laa ko doon soo ko gis muy commencé di ànd ak Aziz Dabala. Xam naa leen bu baax, mais bon, comme yow say booy lañ. Balla Ndiaye ci interview Aziz mu ngi wax ne salle dafa jëloon salle bi jox ko kii. Foofu tamit gis naa wor suma juumul ci Balla Ndiaye digganteem ak Aziz.
Waaw, démb dégg li ma la wax.
Mais comme yow Comme yow yaa ngi wax ak Balla Ndiaye, comme yaa ngi wax ak Balla Ndiaye, man j'aurais mieux préféré que nga laaj Balla Ndiaye qu'est-ce qui s'est réellement passé ba Balla Ndiaye moom doxalee noonu digganteem ak Aziz.
Dinaa ko laaj Balla, incha Allah.
Voilà.
Su ma ko laaj Balla, su ma ko laaj Balla, damay def appel bi directement, ngeen dégg directement, parce que man du ma nëbb dara. Ñaareel maa ngi déggu, maa ngi dellu si deuxième question bi.
Deuxième question, deuxième kii bi mooy Tata Rama, mooy Tata Rama mooy borom gént yi.
Ndey Binta.
Waaw, moom loo xam si moom au fait?
Waaw, Ndey Binta, xam nga man bu ma koy gis yàgg na, bi ma gëj a gis yàgg na trop, parce que xam nga àdduna bi day boole ay nit, des fois ñuy bokk benn jotaay, dem ba nga xamante ne ñoom dootuñu bokk ci jotaay, parce que ñii nekk nañ ci lii, ñi nekk ci lee, ñi nekk ci lee. Mais man li ma déggee ay waxam, parce que man ba mu waxee, parce que dañ ñëw woon Ndongo Lo kenn ku ci tuuti ci panel, parce que Ndongo Lo bi mu dee yàgg na, mais moom dafa indiwaat ci affaire Ndongo Lo ne la rey Ndongo Lo moom lekk na ca, ah moom ba ca lekkee te deewul la moo war moom la moo ko xamal ne daa poson la lekk, moom la moo ko war a xamal daa lekk poson ci moom Ndongo Lo ñoo ko lekkandoo. Man loolu laay wax, mais Ndeye Binta ni mu waxee du waxu ku jub, parce que moom ak kii, moom ak lay ananas yàgg nañoo sekk ay dil. Moom loolu man mun naa ko kitaabu ci yaa Rasulullaay wa rabbul kaaba, mun naa ko wax. Mook lay ananas yàgg nañoo sekk ay dil, parce que moom nee na Ci jiir waxam Laye Ananas su mosoon a ñëw may téye passeport yi. Ma laajaat kooku, mu ne ma déedéet, man sax passeport yi téyewu ma ko. Ma ne ko déet, yow yaa waxoon Laye Ananas bu mosoon a ñëw yaay téye passeport yi. Te ba Aziz Dabala di ànd ak Laye Ananas, da nga ne woon bu mu ànd ak Laye Ananas. Moom wax na ko ne ma xuloo bi am na. Ma ne ko xuloo bi noo ko gisee? Mu ne mu fekkee moom, waaye loolu na Ananas. Xam nga ne benn li mu wax te bu doon dig la dem du ñibbisi.
Ci wér.
Waaw, bu doon dig la dem du ñibbisi, parce que li tax, parce que dafa wax 15 wax yoo xamante ni dañ koo taataan déglu ko te wax ci benn dëppoo sa morom. Parce que Ndeye Binta, man ni ma ko jàngatee, nit ku jubati la, mais nag dama leen bëgg a kitaabul ci yaa Rasulaay. Ndeye Binta moog Laye Ananas yàgg nañoo sekki ay visa di yóbbu yi nit, comme ni Dada wax démb ne Laye Ananas yàgg na ko utiliser. Parce que Dada bi ma koy gis man aussi tamit, musuma xalaat ne Dada mi ngi def loolu. Dada mi musuma xalaat ne mi ngi ànd ak Laye Ananas di dugg ci gaam yooyu, musuma ko xalaat. Kon xam nga àdduna bi dafa lëndëm aussi, dafa lëndëm de. Parce que man boobu muy ànd ak ñoom, man mag laa woon tax xalaatuma woon def yenn yi, ñoom kenn xalaatuma ko woon def loolu. Mais Ndeye Binta yàgg naa ànd ak Laye Ananas, di ko Laye Ananas jënd ay boy di ko dalal biir këram, mu leen téye. Te bu duggee ci live bi dina bu confirmé wul, billaay wax xam ne du jullit. Mais daal li ma la bëgg wax, deuxième question boobu, Ndeye Bintu daal moom nit ku jubadi la, ku
ngeen baal ma, moom confirmé na ko ci wax bi, nee na ñooñu këram la ñu nekkoon.
Dëgg la.
Wax na ko ci wax bi, mu ne këram la ñu nekkoon. Heure ba ñu egsee, bañ demee ba nga xam ne xamatuñu lépp lu ñu doon ci si la affaire yi claqué, ku ci nekk di andil. Moi moom wax na ko, moom day wax. Gis nga, moom dafa wax de, dafa xam lu muy wax, sauf que ñun mayuñu nuñ koy wax. Buñ ko déglu woon dina war yureeku woon ba mu jeex. Dafa doon dugal di jaar ni di wax non dama truc. Gis nga, nit boo nee ni da nga lekk dara, li ma lekkoon lii moo reyoon lii ak lii, yow xam nga si lekk bi lan moo si nekkoon, te yow da nga fagaroon balaa ngay ñëw si di lekk si, voilà.
Xam nga laa jàpp c'est Ndongo Lo ci boppam lu liggéey naa ak Laye Ananas.
En plus moom bu fekkente ne day gis, xanaa normalement waroon na gis ne lekk bi def nañ si dara wala.
Nee naa la moom du question de gis ni lekk bi def nañ ci dara, moom ci la bokk, si la bokk. Il fallait que nit ku am confiance ñëw lekk ak ñoom, fekk moom def na lu muy def ba pare, fagaru na si. Yéen doo leen dégg-dégg de, yéen doo leen làqkat, loo tax mënoo leen xam. Est-ce que nit parfois nit day ñëw nekk ak yow, xaar leen ma wax leen, gis nga su fekkee yëfu lu ñuul da si bokk, nit day ñëw nekk ak yow, may ma ma eggali ko fu mu waxee noonu. Nit day ñëw nekk ak yow, nga teg ni nit kooku nga nekkal, li ngay gis ak li am du benn. Présence bi nga gis du présence boobu. Foofu nag laa yem, mënuma sori.
Man dama am benn question. Quelle relation Ndongo Lo ak Laye Ananas lan la woon? Ku ko xam daal.
Ah, peut-être tonton Abe mën na ci xam dara, vu que moom yàgg na woon ak ñoom.
Ma ne Laye Ananas danaan dajale artiste comme ni ñuy def artiste yi nii, def audition, jëlee artiste ne leen dama leen yóbbu tukki. Ci la nee naa la ci tukki googu noonu ci la Yves Niang boobu aar bi métti na fii trop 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 trop. Yves Niang ci la ànd ak Laye Ananas dem simbi Finlande. Maa ngi koy wax keroog ci live bi. Ci la Ndongo Lo génn ak Papa Ndiaye géwal maa la bëggee bi. Bu mu gisee ne Ndongo Lo affaire bi mi ngi commencé dox, ci la ñibbisee forcé Papa Ndiaye géwal pour mu génnee garab gu la sutur di la may ker.
Mais Laye, est-ce que mos na liggéey ak Ndongo Lo wala mu bëgg
Non, mosuñ liggéey, mais mosu ko yóbbu mu tukki.
Ok.
Seen liggéey yàggut, mosu ko léegi, parce que Ndongo Lo période bi muy liggéey laaj ci la génne période boobu. Temps yii Ndongo Lo mi ngi publicité Super T la santé.
Parce que dama gis ni li Ndeye Binta wax ni la mu lekk moom lekk na si, te moom mi ngi fii ba léegi damay gis.
Ndongo Lo Ndongo Lo xam fa la, Ndongo Lo xam fa la dëkkoon.
Dama doon
Xam nga fa la ban këram la dëkkoon, ban kër la dëkkoon? Nations Unies.
Fa la dëkkoon. Ñoom artistes yi ñoom ñëpp ñoo doon dajaloo dem kër Ndongo Lo. Ndongo Lo lañ ko jox yëpp ci biir këram lañ ko jox, du Pikine de. Ñoom fañ ko joxee, xam nga ñii dama jàpp ni yàgg nañoo defi crime. Man dañ laa jàpp de, parce que bi mu waxee loolu keroog rek dama ne oh, man kon ñii yàgg nañoo defi crime de. Parce que bu dee ñoom nag déewul Ndongo Lo bi mi ngi ci am lu mu ciy tudd, kon ñii yàgg nañoo defi ay crime.
Foofu laa jëm si woon. Moo tax ma lay laaj relation Ndongo Lo, ndax xam nga ci dara ak la ananas ak ndaw soosu Bintu, parce que Bintu tey mi ngi wax ni dafay gis li muy gis, moom waxuñu ko.
Non, xam nga sa nan ko sàngara bu mandee day gis.
Waaw.
Man su ma naanee sàngara ba mànd damay gis.
D'accord, bu dee loolu waaw, man nag xaw ma loolu.
Waaw, non, soo naanee ay vin ay wala nga naan say whisky wala nga naan say affaire da ngay gis.
Merci. Donc Confirmé nga du kon kii wax na leen li mu leen nar a wax.
Da ngay gis.
Te kooku nag lu tax muy naan li muy naan moo xam lu tax mu koy def. Gis nga boo amee ay bagage, say bagage dalay naan loo par la force, parce que ñoom dañoo soxla loolu. Bu fekkee nag yow da ngay jël koo xam ne amul ay bagage, day naan parce que bëgg-bëggam, nu ñu koy wax, bakkanam rek lay topp. Boo jëlee des produits qui sont pas lucides, après des hallucinations nga si ama.
Ok, non, parce que dama bëggoon def corrélation.
Sama gars yi Sama gars yi.
Waaw.
Sama gars yi, bëggoon naa ñu eggal waxtaan, mais dama am lu may dafa may génn nii quoi, dama war a génn.
D'accord.
Dama war a génn te xam naa fa may dem dafay bëri coow, du ma mën a eggale live. Xam naa ba suba incha Allah ñu eggale.
Dégg nga.
Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu.
Merci.
May dellu siwaat sànq, dama bàyyi woon ñuy wax parce que dama doon déglu. Am na ki yéegoon di wax les trucs Freeman les choses. Soo gisee ma wax ba di ñun ñu leeral les trucs fii, dañoo bëgg lépp leer ci nopp nit ñi. Ñun gënuñoo xam police, ñun dañuy analyser rek. Soo gisee tim bi moo tax soo bëggee ñu soo gisee ñu insister si waxu ñee li ñu wax, parce que wax yi dafa bëri, kii wax na lii, kii ne lii. Dañoo bëgg ñi fi toog, gisa ñi fi bàyyi seen nelaw toog fi, ñoom dañu seen xel yi ñoo lëndëm, ñu bëgg a leerlu. Loo tax ñu ne nag, loo tax ma ne may nañ leen bii, su fekkee ni ñeneen yenn yi daf leen échappé woon, ñu fàtte ko, te fàtte mën na ama. Da ngeen teg ne waa police, c'est des êtres humains comme tout le monde, ils font des erreurs. Peut-être mun nañu woon xool loolu, bàyyiwuñ ci xel, mun nañu woon borné turu ñëpp, mais mun na kenn échappé leen, wala ñoom ñu def ko exprès pour jéem a gesu, am na leneen lu ñuy yootu, ñu bàyyi nit kooku ci biir, voilà.
Non, amul problème. Et que ñun de toute façon ñun li ñuy sentir fii nañuy wax rek. On ne sait pas ce que la police sait ou ne sait pas. Ñun on considère juste que dégg nañ fi ay wax yoo xamee ni teguwut ci yoon ya, même bu neexee ci wax ni, mais teguwut ci yoon, parce que ndaw si wax na lundi.
Merci.
Ok, so léegi incohérence la. Léegi bu ñu gisee que ni ndaw si aussi moom woote na, que ce soit le lundi ou le mardi, woote na, fekk na affaire yi am. Ndaw si dafa ne que maa ngi koy damaa daf maa ko toggal lii sax yóbbu ko hôpital, te xam na ni loolu amut. So léegi moom après yëf yi feeñ, moom xam na ni loolu amut, te mi ngi ni tekk tekkaaral. Man foofu laay waxee. Tous ces gens là, ils savent ce qui se passe. Wala jigéen ñi sax laay gën a wax, ñi noonu nekk ak Aziz xam nañ li xew. Buñ ko xamut avant, xam nañ ko après coup, te ñoom ñëpp a ngi ni tekk. Li ñuy protéger seen bopp na ñuy protéger, wala Nabou na ñuy protéger, wala bugguñu affaire bi sore ba leneen di ci feeñ di yàq leen yàqal.
Wala ki leen dig des choses moom la ñuy protéger.
Donc y a un problème. Léegi nag ku song Nabou Leye, comment Nabou Leye va réagir? Ne yéen ñëpp a ngi woon ci biir, xanaa man maa jiite rek, mais yéen ñëpp a ngi woon fii, yéen ñëpp, ñun ñëpp ci ànd.
Man loolu dégguma ko woon de, man loolu yëguma ko sax, maa ngi koy doog a yëg si panel bi nii. Loolu xaw ma ko man. Am na yenn yoo xam ne man li ma naqari rek moo tax ma ñëw de, parce que nit lañu rey, yooyu yëpp dégguma. Ba ñu waxee man ci man li ma analyser ba ngeen ko waxee fii laa doog a analyser, mais loolu yëguma ko woon, xaw ma woon sax. Loolu moo tax nag ma ne bu fekkee ni ñooñu loolu da leen échappé, ñun may nañ leen ko. Bu fekkee keneen ci panel bi amoon na lu doon lëndëm, xamal ni lii ak lii, parce que seen wax yi teguwul. Te man fekkeewu ma woon démb, démb dugguma comme ni ñu woon dugg parce que dama occupé.
Voilà, tey ci suba si tamit dugguma, ci suba teel bi laa doog di ñëw di dugg si, fekk ma ne xaaral ma xool balaa may occupé waat, ma gis ni kii bi jeex na, ma ne c'est pas grave, ba encore guddi dinaa am temps pour dugg si waat. Mais là dinaa leen amal jot, parce que soo gisee nit wax dara, gis nga xalaat fii bu kenn jéem a def le yenn yi kan ñun dañoo accuser kenn. Ñun les faits, liñ ñu wax ak li ñuy gis ak li ñuy dégg, te du ma wax sax li ñuy gis, li ñuy dégg la, parce que fekkee wuñu li ñuy dégg rek ak nit ñi li ñuy wax ak seen waxin la ñuy analyser. Parce que nit parfois di nga wax ba wax dugal la, parce que wax nañu fii, waxaat fii, ku nekk di dem di jëli. Gis nga man tey ba vocal yooyu nga may trigger, lii kay njëkkoon wax léegi, li mu njëkkoon wax loolu moom man maa ko gisal sama bopp, parce que yëf yi daf ma metti woon ba man ma koy dégg, ma suivre. Au début moom dama suivre woon truc, mais après y a beaucoup de choses moo échappé, te man xawma leen, xawma leen bu mu leen waxee ni ñooñu xawma leen. Aziz moom man si dikkoon laa ko doon gis vite fait comme ça. Parfois da nga fii Europe da ngay jékki-jékki di seetaan des séries yu nga kii mu yóbbu la ci beneen. Si laa ko ñëw foofu laa ko seetaan. Man lu ma si gën a choqué sax si foofu, dagg karaw bi, parce que dafa nekkoon loo xam ne moo xew ngeen foofu yéen Sénégal ñu koy ne dabala, te ñun fii c'était pas ça, c'est la crête. Ma ne waaw, kii moom ak muy mel ni coq nii ak dagg kiyam bi, mais ça dafa am feeling boo xam ni il attirait les gens et c'est cette chose là qui m'a fait rester. Dafa moom dafa am attirance. Gis nga su ma la nee su ma seetaanee kii bi moom moo tax ma seetaan si, te mënu ma wax sax seetaan naa si lu bëri, parce que je me concentrais seulement que et fu muy feccee ak fu muy def les trucs, loolu rek ma si intéressé woon. Le reste, l'histoire, mënu ma leen ci raconter des choses. Man c'était la personne seulement et son feeling, la dégagement am des choses, parce que tu sais, y a des personnes, soo demee di seetaan série ou quelque chose, day am kenn ku la ciy attiré. Je sais pas si les gens me comprennent ou pas. Loolu moo tax nag léegi ñun bu ñu am, soo gisee nit wax dara, parfois nit day wax les trucs parce que elle parle le moment dafay analyser les choses, parce que dégguloo lu xew, li ñu wax rek, loolu moo tax ñun ñu analyser fii. Loolu rek lañ fi nekkee, ñu wax si lu am. Léegi comme ñun wax nañu, peut-être police ñooñu gën a xam, parce que ñooñu seen liggéey la. Ñun defuñu truc, ñun ci panel bi la ñuy waxee, si panel bi la ñuy waxee. Ñi nga xam ne dañoo toog fii, combien de personnes ak ñi ñuy déglu tout le temps, di dem di dugg di génn di génn, parce que am nañu tamit seen yitte. Loo tax nag ñun ñu wax pour leeral, parce que ñooñu nee nañu ñëwoon nañ fi, dugg fi, wax fi lii, jëkkëram ñëw waxaat fi lii. Loo tax ñu ne seen wax yi cohérence wul. En plus entre 18 heures kay, comme ni mu ko waxee, yendu na foofu, yow nga ñibbi sa kër, amoo temps pour reer, yaayu kooku woo la ne la demal kër diw, mais nopp bu koy dégg nañ leen waxante dëgg. Ban heure te dégg nañ ci xale bu góor bi, loolu kenn du ma ko nettali. Frère bi dafa ne ba mu eggee, ba mu demee bay dugg, ba mu duggee, ba ñu ubbee buntu ki kër gi da, te damay wax buntu kër gi ñoom ñoo ko dajji, police dajjiwu ko, ñoom ñoo ko dajjil seen bopp. Ba mu ne ko na dugg parce que moom mooy góor, xam na lu muy xam, moom jarul muy duggaat parce que xam na lépp. Mu dugg, mu kooku dem si sa mu digal ko, nee na moo ko digal ne ko na dem salle de bain bi. Xam nga kuy wax li ku lay wax dina ne demal fii, parce que ça veut dire qu'il connaît la scène de crime, te xam na kër gi. Du ma wax voilà, ou xam nga scène de crime bi, ou xam nga kër gi nu mu mel. Mu dem foofu la fekkee, mu ne ko kooku dafa gaañ, mu ne ko kooku, mu wax xale turu xale bu góor bi. Kee li mu gis moo ko jaaxal parce que musul gis loolu. Mu daw génn dem si terrain bi. Diggante ba mu dem si terrain bi jaaxle balaa ñuy dellu si, te nee na moom wax naa na ko de, nee na dellu siwul ñëw truc, policier yi moo ñëw. Donc diggante intervalle, des petites minutes d'intervalle, du ma ne sax heure, minute la, c'est des minutes. Comment ça se fait que ñenn ñi am nañ temps woote di yëgle te waa famille ñooñu yëgaguñu? Est-ce que yéen a ngi dégg ba kee yaayam
Freeman, Freeman aloti na.
Ba kooku yaayam woo nit koo xam ne bokkul ci famille bi Bokkul ak kooku ndey ak baay di ko ne demal kër, demal kër diw. Attends, mais il faut pas prendre des gens pour des cons. Te bu leen foowee xelu nit ñi. Man fa laa yem.
Li nga wax noonu la demee de. Ba pare li gën a doy waar si mbir mi mooy, xam nga yow boo ñëwee ba woo waa kër Aziz ba ërtal ñëpp ni da ngay dajji bunt bi. Soo waxee loolu ba pare, yow frère bi ñëw ñu dajji bunt bi, nga ne ko ah, demal ci biir. Lu tax dugg? Parce que yow yaa ngi nekk di excité pour ñu ubbi dajji bunt bi. Il faut ñu dajji bunt bi, góor amu fi, na ñëw fii nii. Waaye bu ñu dajji, yow yaa war a jiitu dem. Mais yooyu yëpp, xam nga booy defar sa plan, yal na ma Yàlla jéggal sax ci li may wax, mais booy defar sa benn mise en scène, dafa am loo xam ne nit déggu may leen, nit dafa doy waar. Si nga li ngay yëg sa yaram, li ngay bëgg a def ak li sa yaram di def du bokk. Bu fekkee dafa am stress boo àndal, yow daani damay def lii, nii laa koy defi, daa ko répété 100 fois. Bu temps bi ñëwee, li ngay yëg ci sa biir yaram muy contrôler sa lépp, loolu mënut a nekk. Mais loolu foog xam doomu aadama pour mun ko. Da ngay xam doomu aadama nan lay fonctionner, parce que ñun on a l'impression que c'est
Te li nga wax sax dagguma la, Walter. Xoolal li nga wax, dagguma la, parce que nit booy defar sax film di bëgg a teg sa scène, nit ñi dañ koy répéter plusieurs fois.
Voilà.
Xam nga nit dañ koy répéter te gis jox nañ leen lépp luñ nar a def, mais ils vont faire jusqu'un truc, ils vont faire des erreurs, ils reviennent encore, ils filment, ils font encore des erreurs, ils reviennent. Man su ma demee kër jàmbur voilà, C'est pas facile, hein.
Faut que tu rentres dans la peau du personnage. Voilà, léegi man maa ngi franchement léegi man li ma bëggoon wax surtout mooy si nga loolu nit boo ko xamul la relation kan la.
Ba pare li naqari di rey Aziz ba pare woo Waly doyuñ ko dara Kaay ñu rey la, kaay ñu yóbbu Aziz hôpital. Ndekete yéen da ngeen ko woo pour rey ko. Nabou Leye jël téléphone Aziz woo ci Waly ne ko dañuy yóbbu Aziz hôpital.
Yes.
Affaire bi da kaa daaneel nii.
Yaa ngi ma interrompre moom di wax. Bon, bref, li ma doon bëgg wax mooy, c'est-à-dire que moom mënoon na toog xalaat li mu bëgg def yépp, mais le moment venu dafa am luy contrôler sa yaram. Xam nga nit dina toog, xel mi ak xol bi di xeex, jëmm ji moom ki gagné rek lay topp. Loolu c'est dans tout dans la vie, ci lépp, xel ak xol du ñuy am confrontation. Xel day bëgg def dara, xol bi ni ko non. Léegi jëmm ji moom ku gañe ci ñaari ci lay moom lay topp. Loolu danga koy xam soo xamee doomu aadama noonu lay fonctionner. Léegi xel mi mën na togg lu ko neex, mais le moment venu xol bi mooy yëngal yaram bi, moo koy guider, parce que am na stress bu nekk ci deret ji di daw. Loolu xel mënu ko contrôler, day tey contrôle sa xel ak sa yaram ak lépp, parce que looy sentir la, ay émotion la, ay ressenti la. Ressenti boobu mooy tax yow sa manifestation bu muy am si sa yaram ak sa kanam ak lépp dafay feeñ. Ak loo mën a jéem a dëgër dëgër, daa def loo warut a def, wala nga wax loo warut a wax, wala nga mel noo warut a mel. Loolu nit àttanu ko. Su mag nag lu mel nii, loolu gis nañ ko ba tey. Li Freeman wax léegi, répétition yi ci scène yi nii, te ñoom c'est des professionnels qui doivent rentrer dans la peau du personnage, mais malgré ça.
Moteur may ki ci suuf mu wax.
Docteur, na nga def?
Waa xanaa daa ma may ma daaneel.
Ah non, dama dégg Maa ngi jéggalu, dama dégg kenn may ko mu wax, moo tax ma jël.
balaa muy wax. Ok, go ahead, vas-y, vas-y, mute ma sax.
Waxul ak yow de, non, waxul ak yow.
Mute ma ami, mute ma, mute ma quelques minutes.
Non, du la mute. Ah non, Walter, eggalil, après moom mu jël.
Walter Dangaa pare, àggalil, après mu jël.
Ok, am na kuy dicté. Water, Water, waxoo ba pare. J'ai pas compris.
Non, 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 non.
Kan moo doon wax? Man kan moo doon wax?
Ramsès.
Ok.
C'est Ramsès.
Right.
Na ngeen def, ça va?
Ñu ngi ci jàmm. Ñu ngi lay fay.
Fekkee sànq dafa am loo leen wax ci mardi bi ak lundi bi.
Ah, micro yi la.
Dafa am sànq loo leen di wax ci mardi bi ak lundi bi. Mardi boobu li may wax ni Secka wa ko wax. Interview yu njëkk yi boo leen ko dégloo ngeen di xam li yoo xam ne yéen da ngeen di mujj naan ñii est-ce que ñoom ça va. Mardi bi may wax, Secka moo toog di jaale pap yaayu Aziz. Mu ni Nabou Leye de affaire bi metti na ko ndax barki démb yëg bi lii yëgu ko, ndax barki démb rek gis naa ko mu dem si sabar bi muy la mardi. Moo tax démb maa ngi kii si suuf naan leen Maguette Seck ban jour la nekk ak Nabou Leye, ndax mardi boobu dem na sabar ba fekk te sabar bi may wax boo leen xoolee page am emprise kii su koy emprise dugal na ci sabar bi.
Gis naa sabar bi bu mu sol xawma grand boubou la xawma lan ak lan.
Merci.
C'est ça hein?
Xaar yow Firma danga ni police moo wax jabaru kii astafurlah ma frère Aziz bi dese bi non xaritu Nabou Leye bi mu woowee police Thiaroye moo wàcc wax kii dese bi ni ko sa